Merci, merci.
Yaa ngi direct la xamal la.
Mais Siteu ngi Amar nga ñeme ragal Siteu, Siteu nag moo ko tàggal.
Balla Gaye 2 alias Simba ñëw na.
Egsi na.
Looy waxoon na ca dellu.
Waaw.
Siteu wax na ay waxam, dem na. Nee na moo la mën fuuf.
Nee na revanche day jël.
Ba mën kër a mën. Nee na revanche su ndijaayam.
Yékini.
Mantooram. Xalifaam. Yaxya Jóob Yékini lay jël si.
Yaa ko renversé le 12 avril 2012 te stade Demba Diop. Nee na moom rek moo tax muy ñëwaat. Di gërëm ñëpp nag mbokk yi. Wala encore une fois di la gërëm ci sa teewaay. Du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb, parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak làmb ak léegi, depuis le 2 janvier 2005, mosoo yàq làmb. Di kontaan ci loolu bu baax nag. Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu, naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb. Mais pour avant ñuy dem, événement yu mag yu mel nii, buur, bés yu mag yu mel nii dafa yombul, dafa yombul, mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe. Moo tax lu mel nii bu amee, dañu ci war a sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, gërëm ci waajur yi, mais gërëm ci également Abdou Aziz Ali Ndiaye miy toog.
Ak Baye Ala Ndiaye.
Aziz, boo jekkoo day baale, doole yemul. Boo amee doole di daar da ngay gaañ. Xam nga pomi nag powum xaalis la.
Walaay boo ko yorul mënoo.
Combat bi, c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax, combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew. Loolu nag bu amee, dañu ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo, non seulement dafa nekk combat jànq, mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène du Sénégal. Balla Gaye numéro 2, à l'âge de 21 ans, mu nekk roi des arènes.
Simba.
À 38 ans, mu nekk l'empereur des arènes, nekk le fils de Double Less, renversé tous les lutteurs de sa génération. Jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini, jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye, l'homme de la quatrième génération, jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon, dajeeg ñi mu dajee jamono yëpp, mu renversé leen avec la manière. Kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi. Moo tax tey ma bëgg ñu dégloo journaliste yi laaj ko buur, bu ko defee mu mën a tontu, parce que lii Siteu wax dafa garaaw. Nee na combat bi, bi Balla Gaye daane Yékini en 2012, nelawuma ba bët set. Reeruma. Ku reerul doo nelaw.
Dëgg la.
Nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na. Ñu bëgg a xam en réalité buur, ni Siteu bëreeg Lac 2, ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko bëreeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye dina ko fa fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi. Muy loolu nag mooy enjeu combat bi, mooy coowu combat bi. En tout cas Albourakh, merci.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla dolli jàmm, dolli seen sutura. Di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou, di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax.
Alaaji Raay.
Parce que Aziz ak Baye ak Albourakh, ñoom Yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi, mais sponsor yi ñoo leen uti. Parce que dundawuñu làmb, liggéeyuñu ci làmb pour dund. Yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp. Mënoon a toog dem defi leneen, ñu xam ne làmb industrie la te suñu cosaan la, ñu jël seen alal di ko investir. Boo xoolee le 12 bi ñu jëm, combat Gris Bordeaux Zarko, Fils de Balla Diène Kaïré, Pokola Talfa. Boo xoolee montage financier yooyu, amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko man. Ku ko mën na def, ku ko def bu ëllëgee nga takk say daal uti foo jëm.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal li ngeen mën ren, déwén Yàlla ngeen mën lu ko ëpp pour kàttan.
Jërëjëf Alaaji Raay. Tey nee naa seetaan yëpp seen xol sedd na, ëffalkat yi. Waaye wolof dañu peccum liir bu neexee nday yaa nday jaatee ca mbagg ya. Baye Alé Ndiaye, Albourakh Events dañoo ànd ak produit bu baax bu neex, bien de chez nous. Alpulaar ñaan ko Noël li. C'est bien de chez nous. Yii ay pot glace la, mag mën na koo consommer, xale mën na koo consommer. Yii nag, yéen ñi daan jaay seen jus ci ngénte yi, daan jaay seen jus ci tour de famille, na leen wóor ni que seen marché yàqu na, seen yaakaar tas na, ndax Noël yi ñëw na, ñëpp koy consommer. Kon monsieur Noël, ñu ngi lay wax soyez le bienvenu.
Merci.
Ànd nga ak un vrai partenaire, ànd nga ak un vrai Sénégalais, ànd nga ak un vrai travailleur, Ànd nga koo xamante ne il a su à contribuer sur le développement du Sénégal. Waaye Balla Gaye de Simba, man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu. Fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minute. Lim fi wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Waaye li ma gën a naqari ci wax ji, ba ma ko nee Simba dene ma gaynde gu mag, man baat boobu moo ma gën a naqari sama àddina. Siteu nag stratégie la indi Lac de Guiers, indi ko Modou Lo.
Dëgg la.
Est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre wol bi gang ak bu bés ba wol bi gang, est-ce que dina am maa seytaane? Allez Simba.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit.
Neweli Neweli.
Neweli. Neweli, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Di leen remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jël.
Merci.
Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma employeur yi ndaw yi nga xamante ñoom la àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg Yàlla di Sénégalais yi di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Alburax, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb. Da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais. Ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppal ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Ah.
Bii.
Bii du yooyu. Waaw, non, mënul nekk sax, c'est impossible.
Moom tamit dana la fi wax Balla Gaye.
Ma koy xamal ne moom 86 la judd, ay bëñu kanamam amu ci dara. Waaw, xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom, ba may daan dégg ne xanaa ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Ñu ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël sant mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière.
Ñu tëj ci biir kon tëj.
Mu tëj, ñu caabi, ñu suude, ñoo ci bokk yem.
Amul stratégie.
Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xëy xam sama xel ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii di yooyu. Man yooyu lu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Sama wax mu leer.
Kon tàng ñàng
Bii di yooyu du noonu. Maa ngi moom maase de. Ay maa ko jiitu su làmb, ay non, ay personnalité amu ci. Personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax.
Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte mu ko. Waaw, non, c'est vrai. Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa tam. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Ah, nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii.
Non, amul clan, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah.
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kookali la ba léegi, kookali la.
Ginnaaw kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Surtout yow, ñooñu maa leen jàngal bëri.
Laa ilaaha illallah.
Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëri, moo ko njëkk a daan.
Guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac de
Billaay, vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi, ni mu bëreeg Lac de Guiers nu ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo nu ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex nu ko bëre.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas fekk fa, dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb ji?
Eh,
Arbitre war na am ci làmb ji? Non, maanaam ñu def li ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Balla bu Siteu taxawul lay def.
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo am day arrière encore?
Arrière ko.
Toujours arrière.
Ah, mënu laa nga
Non, du stratégie. Gis nga làmb, jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité.
Dëgg la.
Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax, yow mu rees mu jàll jàmm, loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Siteu nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. Na wax
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xool fii, koo wax rek am nay mbokk. Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk, maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël, muy Casamance. Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn la, mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'sport la ñu wax. Waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu dóor la rek. Wallu la, dañu bëgg bu leen wallu rek, parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal, ak li nga xamante ne moom solo moom, bu bis baa li nga ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu, ñu bëre, que le meilleur gagne. Te incha Allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën yàgg wax rek, yàgg na wut xaalis ci man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis ci man, Yàlla dogal na ko am na xaalis.
Kon da nga jàpp ne Xaalis nga koy may.
Kon na am ngoru taxaw. Non, may naa ko xaalis.
Mais gis nañ
Ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger.
Waay.
Parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw. Te gis nan muy Fall, muy Modou di laaj durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer, ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
Sous-estimé mu kenn, man bokk ñi nga waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
Bëre beeg xeex bi.
Waaw, man lépp Bëre beeg lépp, xeex bi, ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm, mu Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def. Kon nan lay ci ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg. Ci lépp.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi méttiwul ci yow, le fait que Mame Balla Noreyni sa ku ne la woon, Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëri wala yéen a dépendre noonu la dëgër aussi tamit sa deret la, ñooñu ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaw, Yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha Allah.
Bii.
Waaw.
Da koy may minute.
Non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom, Nañ ci génnee Balla Gaye, man dañ maa ber ci bëre.
Dëgg la.
Man dañ maa ber ci bëre. Man lu jógewul ci Yàlla, nit war maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci Yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu moo waxoon ko.
Waaw, muy deuxième passage ci xale yi.
War a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci man.
Capacoli bi.
Non, Siteu du xale. Daa leen wax xale. Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans, kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87. Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne ni yaa leen jiitu ci làmb.
Non.
Benn nga ci bëre.
Benn xale amu ci laa wax, ñun ñëpp a maase.
D'accord, Balla, xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg la ñu duma. Lan nga naral Siteu? Bëri wala xeex? Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne moom moo wane bëgg a wane sa diggante ak Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
Parce que kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba bés boobaa incha Allah du ma ci sonn.
Mais buur, Balla Gaye, est-ce que mu ngi sóor rafalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba. Bu ñu dajee dafa yàq seen làmb de.
Góor du yërëm góor.
Ku jekk sa morom.
Yéy.
Mais lamb ji ban genre wiri la war a doon? Ndaxte am na wiri mangue, am na cocktail, am na ananas.
Am na fraise.
Ban genre wiri la war a nekk?
Waaw, wili glace.
Ñëpp xam nañ ni wiri dafa neex. Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. Waaw, wala glace.
Sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. Incha Allah boo koy daanee. Moo xam wiri la, moo xam cocktail ananas, ñu waxaale ko, amul problème. Bu bëggee waxaale jël bi incha Allah, moo xam cocktail la, moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko, ma cocktail ko ba ananas.
Sponsor bi loo wax ci loolu? Ah, Seydou, sponsor bi loo wax ci loolu?
Waaw, déjà.
Déglu leen, Seydou bi représenté le Welli moo jël kan.
Di nuyoo waat encore une fois assistance bi. Bi may yëkkati sànq kàddu, fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye, di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax, mais dafa fekkoon mu voyagé, donc mu ñaan ñu ñu xaar ko ba mu ñëw pour ñu def ko. Kon day xam ne kooku il tenait à être là. Te vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defaral. Mooy bu loolu weesoo, ma santaat bu baax Baye, parce que sànq bi may sant Baye, Aziz toog fi woon. Donc bëgg naa bu may sant Baye fekk fi Aziz moo ko bu dee sa rakk la nga dénk ko dara, sa xel mun na dal, parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee. Il est très professionnel dans son approche ak lépp, macha Allah. Encore une fois, maa ngi moom bi ñu commencé collaborer yàggul, mais wax dëgg Yàlla satisfaction bi ma ci bëggoon weesu na ko sax. Di nuyu Balla Gaye, di ko dalal aussi moom tamit, un très grand champion. On a l'honneur et l'immense plaisir de le recevoir ici. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal am nañ mbégte bu baax si jotaay bi. Léegi nag jël bi comme que non, comme que produit yi macha Allah bëri nañ, parfum yi bëri nañ. Falla day def benn message, benn mélange bu saf-saf rek.
Ko ñambaan.
Jàmb ko ba mu saf. Après maa moom ñu xool lu ñuy def incha Allah.
Tàccu leen loolu nga welli.
Beneen bi mooy sànq nga baal ma raay bi may yëkkati kàddu, dama sant PDG bi, fàtte employé Weli Glace ak Weli Jus ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba ñu ñëpp ñu mën fee am. Dëgg Yàlla maa ngi leen di sant, di leen ñaaxaat bu baax ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñu ngi si yoon bi incha Allah.
Est-ce que Balla Gaye 2 jëlul deuxième avance mois de novembre ci digganteem ak yaa Oussama? Ah, maa wax lii. Mois de décembre. Est-ce que Simba Abdou Aziz Ndiaye, est-ce que jëlul leen? Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion.